Salaamaaleykum. Waaw, ñu ngi leen di siyaar bu baax, di leen wax ay xibaar yoo xam ne yu wér la. Fii ci Touba, hôpital Ndamatou, am na médecin boo xamante ni benn waay boo xam ne dafa soj, ñëw ni ko damay soj di sëqat lu bari, bëgg nga xool ma. Waa ji xool ko ba noppi ni ko xam naa soj la rek, waaye bu dee bëgg nga 100 000 liquide ba nangoo ma bind la ci cas yi Covid 19 bi, bu defee ñu jàllale la, mën naa la jox 100 000 boo nangoo rek. Loolu nag kon ñun ñëpp war nañoo yeewu ni xalaat yëfi lu xew ak nan la ak nan la. Waaw, tam gën a moytu bu baax a baax a baax.
Allo.
Allo, waaw, maa ngi dégg, waaw.
Léegi man xam nga barkaati démb semaine bii, mu dëgg 5 fan rek ci lay toll, xaw ma ñeent, 3 fan.
Waaw.
Ñëw naa fa, maam fekk. Laaj naa la ko sax, mu dem ne ma da ngaa génn.
Waaw.
Boobu sama yaay laa doon indi mu ci hôpital Kër Ñang bi, mu doon jël ci tension ak yooyu. Am na médicament boo xam ne sax moom moo ma ko jaay. Da doon miir, benn médicament la ma jaay, du tuuti sax, benn kii bu am bu comprimé nii la. Donc léegi.
Tànganil la, tànganil.
Ma ngoog, moom la, waaw. Léegi Ma laaj la ko, mu ne da ngaa génn.
waaw. Waaw.
Yàgg naa fa, ma am na alcosel boo xam ne sax maa ko jox.
Waaw, boobu fekk na ba alcosel ba nga ko jox fa la mu fekk.
Boobu alcosel bi sax a jiitu benn bu mujj bi, fekkuma la fa yow. Léegi ma dem ca suba sama dégg loolu, ma ne déet, ki ma ko wax ma ne ko déedéet, loolu mënta nekk parce que man dem naa fa bërki démb, ba dem naa fa démb. Maa ma ne ko te man fekkuma ko
fa. Maanaam kero mardi daal.
Waaw.
Mardi laa gi xëyoon génn ci naaj bi, bi ma ñëwee sama yaram bi.
Mardi boobu laa la, mardi boobu laa la wax, mardi boobu la, mardi boobu la yaakaar naa laa fa ñëw.
Boobu dama xëyoon dem côté Banque Atlantique. Léegi bi ma ñëwee, sama yaram bi doon tàng noonu, sama bopp met, ma dem ñu
Dama lay wax li tax ma weddi ko. Léegi bi ma ko waxee, ma ne leen man dem naa fa te man fa laa fekk kii hôpital ba, dugg naa fa ba génnaat, ah, benn signe buy war ne ñoom dañoo quarantaine foofu wala yooyu amut. Kooku insisté ci ne ma am na.
Non, après loolu la.
Ah, d'accord, d'accord.
Ci bërki démb la ak démb ak tey.
Ah, d'accord, d'accord.
Maanaam keroog mardi laa feebar noonu, bu ñu ma defalee perfusion ci hôpital 23 heures mu jeex, ma war a ñibbi. Léegi nag ñu ne ma da ngay fanaan ba suba, dañ lay defal ay prélèvement.
Ñoom.
Ñoom waa personnel bi.
Kër Ñang.
Ñoo da ngay, waaw, ñu ne da ngay xaar docteur bi.
Waaw.
Léegi avant loolu am na keneen ku feebaroon moo indi fi Galas Lo, moom pharmacie la yor marché.
Waaw.
Léegi nag waaw, bi ma xëyee bay def, ñu naan da ngay def prélèvement, ma romb personnel bi naan da ngay def prélèvement, prélèvement. Léegi nag ñu def ñu prélèvement bi ba keroog mercredi ci ngoon.
Waaw.
Ñu woo ñu nag na dafa positif, da ngeen a corona. Te boobu fekk na kee ma fi njëkkoon na ni moom wér na ba ne pelek, mais man maa ko woo fekk soriwul mu ñëw def prélèvement. Man itam wax dëgg Yàlla yëgatuma dara sama yaram. Fekk wér naa moom. Ñu ne da ngeen a positif, ñu ne da ngeen dem Daaru Manaan, docteur Ndiaye ñoom boole na da ngeen dem ma ak garaaw ale ji nan dem. Léegi ñu ñëw. Waaye man li ma doon xool sax maanaam bu mu fekkee ne ñëw nga fi ne nit ñi dañoo corona, même yow boo yëgu dara sax yow ñi nga fi fekk. War ngaa gis ñi mu leer la ñii nii.
Feebar.
Ñii dañoo feebar, leer la dañoo feebar. Waaye li fi nekk ci nit lépp li nekk fii Daaru Manaan, amul kenn koo xam si ni ñi ci bitti ñoo la gën a wér. Ma xam na nag affaire yi gars yi seen pièce la yoo xam boo demee hôpital dañ lay fexe ba defal la prélèvement bi ne la da ngaa corona. Di remplir seeni rapport rek, xëy na ñoom ñoo amee intérêt buñ ciy gagné. Affaire daal foog naa, xam naa ne lu médiatisé la.
Waaw, lu journaliste
médiatisé ba nga xam ne ban foog ne corona moom noonu la demee.
Démb sax bind nañ ko ne Kër Ñang am na deux cas kii communautaire.
El Modou nii de Gala Sebe ne di def appel vidéo bi.
Ah, yaa ngi nii ci Daaru Manaan fii ne nii.
Maa ngi nii Daaru Manaan kay. Sama gars yi ci kër ga ñoom ci. Waaw. Sama étudiants yi amoon yu kii affaire yi leen taxu ñëw fi, ñoom huit personnes ñu ngi ci kër ga, ñu quarantaine leen nag. Léegi nag dañoo jël kaar yi ne la di ngeen a corona.
Ah, ñoom ña nga ñu quarantaine fi ne ci kër ga.
Non, quarantaine leen ne barki démb ci suba. Léegi daal leen defal test. Démb ci suba la génn ñu ne cas yi ñoo corona, yeneen cas yi corona woon. Léegi nag ñu ne dañ leen indi fii, ñu ne fii dafa fees, ñu ne dañ leen yóbbu Dakar, mu jàgg ñu ne duñ leen yóbbu Dakar, ñu ne ban hôpital la ñuy dem nettoyé ko, bale ko, yóbbu leen fa.
Fële lañ leen yóbbu, Kër Kàbb, Kër Kàbb, waaw.
Waaw, Kër Kàbb la ndox, mu jàgg ñu ne foofu demuñu fa. Ñu ne nañ leen bàyyi ci kër. Te ñenn dañoo positif ak ñenn dañoo négatif. Ñoom lañ fa bàyyee doon ba nii ñu lijjanteegul leen.
Gars yi dañuy fa lii tax nag waa Touba mënuñu koo gëm, man xam nga fi ne.
Waaw, moo tax dama bëggoon sax ñi ko war a jot jot, ndax woon wax naa ko ba pare.
Noonu kay, bu soobee Yàlla, bu soobee Yàlla, yow kay.
Mais dama bëgg maanaam nee naa ko bu fekk boo koy wax nee ko bu fekkee ne li ñu koy wax, parce que man nañoo wax rek ñu foog ne ñi fi nekk dañoo bëgg a génn, waaye malade yu bëgg a génn moom amul fenn. Ma ne leen bu fekkee dañ ko bëgg a xam.
Waaw.
Dañ jekki-jekki rek na juux fii ñëw fii ba egsi ci malade bi. Ñu xam ba xam li ñu wax ci dëkk bi am na wala amul.
Xoolal loolu rek.
Waaye buñ ko préparé ba wax ko docteur préparé, dañu jéem a pare lu leen exposé. Jéem a ñëw fii, jéem a defal nit ñi ballon sax bëgg leen a wandool, te loolu taxaw.
Déet, bu boobaa sax
nekk ñëpp dañ leen a bàyyi fii ñuy tëdd seen i mat
la. Bu ngeen fa demee noonu dañ leen di kii, dañ leen di infecté wala nangam nangam, duñ ko nangu.
Waaw, loolu la ñuy wax rek, moo tax non dama bëgg nag ñu xam ne ay tappale la yoo xam si nii ñoom ni ñu koy wax sax gëmu, parce que man bi ma egsee rek dama waa ji sol blouse ñëw, ma ne ko saa lan mooy coronavirus? Moo ne ma feebar boo xam si nii da lay dal, bu fekkee xale nga mën na laa dal ba wér sax yow doo ko yëg. Loolu mooy waxi lan. Wala mu ne da ni bañ bu la dalee yow, fekkee na mag am na seen kër, mag mu amee yeneen feebar bu ko dalee mën na koo faat. Boo amee problème mu noyyi wala mu am problème mu jabar. Mais yooyu yëpp daal ay détails la yoo xam si ni ay booy temps ni leen wut fii rek fay leen, bu ñëwee taxaw sa kaw di jaay théorie xam li ñuy wax dara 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 amu fi.
Am na beneen booy buñ ma wax, xaw ma na marché di jaay tiisi.
Mi ngi fi atar jigal, ma nga ne moom itam.
Atar jigal, waaw, nee nañ ma mi ngi fi moom itam.
Ak Galaslo ak ñeneen ak ñeneen, am na sëriñ daara buñ fan tamit moom Mooy itam démb mi nga doon jokkoo ak sëñ Raw di ko explique ak sëñ Rafay moo ko woo mooy.
Déggal rek.
Am na keneen ku fi nekk 28, mais li fi nekk ci góor yi jigéen daal li fi nekk presque mën na 40, waaye li ñuy wax daal amul kenn kenn ku ci dara jot.
Nga xam ne fi ne perfusé wuñ fi kenn sax, ñëpp dañ leen a bàyyi noonu rek.
Perfusé man de bàyyi fi di la andi la añ ak reer, di dagg pare benn doom di la ko jox rek, naan la naan ñun xam nañ sa état santé fi mu toll, ñi ngi gis sa yaram ni muy évoluer. Waxi tappale yo sëriñ wa di la yaakaar ay xale ay kii la ñuy waxal.
Illa illa illa.
En tout cas daal war naa kii daal.
Baax na, yow kay na sa xol sedd incha allah.
Waaw, parce que buñ dégloo ñeen, buñ leen dégloo nag ñoom ay ñoom ñëpp xam naa dañ cee ànd.
Waaw, non moom kay.
Dañu commercé nit ñi rek, mais nag.
Dëgg la
buñ leen dégloo du liñ bëgg a saafara du saafara.
Dëgg la de, dëgg la de, dëgg la.
Dafay moom bu fekkee ne da nga nekk ay jinom, da ngay xaw a joxe ñaari nopp ñoom.
Dëgg la, waaw, dëgg la.
Bu ñëwee waxee ci yow sax ñan koy teg nga dem nga ba ca ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Wut say moyen dem ba egsi si ñoom pour nga xam dëgg-dëgg ba xam.
Jërëjëf, yow moom woote gi nga woote am na solo, woote gi nga woote nii ba leeral ma.
Man kay maa ngi nii sama numéro, même koo ci waxal sax boo amee njëkk bu ma woowee.
Bu soobee Yàlla, incha allah.
Waaw, incha allah ñu leeral lépp.
Waaw kay, jërëjëf Ndoye, jërëjëf.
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 Salaamaaleykum wa rahmatulah, Serigne Ke, maa ngi lay ziare bu baax, naka coono yi ba yaa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Ñun de ñi ngi boori Daaru Marnaan di la xamal ne ni la ñi ngi feek jànkonteel lu xaw a tar tuuti, mooy ku dara méttiwul ñu indi ko fii, ndax dëgg Yàlla métti na ba ci kanamu Yàlla lool. Muy dafa am ku nekkoon 28, biiram di métti, ñu yóbbu ko hôpital 28, ñu yóbbu ko fa mu fanaan fa bu bët set, ñu xëy ne ko da nga affaire bi dalaa dal. Ñu pare ñu ne kii kat la ñuy jox xaalis di jokkalante moom, ñu seet ma guddi gi jot, ñu ne ma yow affaire bi dalaa dal, yow tamit da ngay ñëw ñu dem. Ma ne leen man ko dara jotul, man dem moo fenn. Ñu ne ma demal rek garaawut. Ma yéeg ci oto bi ñëw, nee naa leen nag maa ngi dem, waaye dara jotuma, waaye lu ma fa dal tamit ci yéen la. Nii may wax ak yow, ñi toog fii ñépp, ñii ma bokkal saal ak yeneen saal yi, ñooy wàcc ci suuf. Heure bi ndox mi du yéeg, ñooy wàcc di rooti ndox, te yàpp naa ku feebar du rooti ndox. Bi ci topp mooy ngoon gi ñooy dajaloo di naan kafe ngoon ak di yéey caaf, di waxtaan ak di WhatsApp ak di lido. Yaakaar naa ñooñu feebaratuñu. Kon ngir Yàlla nañ ñu bàyyi ñu dellu suñu yitte, ndax yaakaar naa am na lu ñu war, te jàpp naa képp.